Jërë ngeen jëf. Jabar yi sàcc toogandoo waru ko. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye defatina jaloore ju rëy. Bi leen L'Observateur dafa amoon fii ci réew mi ak clinique goo xam ne dañ doon defar ay faux papier, maanaam i faux certificat, faux nationalité, faux d'identité ak i kayitu juddu yoo xam ne baaxul. Ay doomi Guinée yu nekk fii ci réewum Sénégal lañ ko doon defal. Waa sûreté urbaine teg nañu leen loxo. Réseau ba juróom benn nit ñoo ca nekkoon. Am na ku ñu naan Sele Diong, Alassane Diabira, El Hadji Sogui Gueye, Boubacar Barry ak Malick Sarr. Ñoom ñëpp yéenekaay bi dañu jàpp nañu leen ba mu des Malick Sarr, moom la ñu xamul fan la nekk. Lu ëpp 500 doomi aadama yu fekk baax Guinée ñoo ngi leen di wër ndax dañoo yore ay faux papier. L'Obs nañu benn waaye bu ñu naan Alpha Omar Bari, ci moom la dil bi kalaate ne certificat nationalité la doon wut sa El Hadji Sogui Gueye ne ko ba ma joxee xaalis ma wutal la ko, ñu waxtaan ba juboo. Fa mu ko koy wutalee, Yàlla def dil ba kalaate ba ñoom ñëpp teg nañu leen loxo, ñoo nga ca yoon. Yoon ak yoonal ba tey ak Soleil national mi ñu xëy xamal ne mu di Karim Wade, di Bibo Bourgi, di rakk ja di Mamadou Pouye, li ñu doon sàkku ca Monaco ñàkk nañu ko, ne ay compte banque ki appartement yoo xam ne nee nañu ñoo ko moom te état bu Sénégal sisiroon ko, dañoo bëggoon état bu Sénégal teggi ci loxoom. Waaye seen càkkutéef googe mu di requête ba tribunal grande instance bu Monaco rejeté na ko keroog 25 ci weeru janvier. Libération xëy xibaar bi bu nuppi teg ci jël décision bu tribunal Monaco bi tegal ñu ci xëtamu njëkk. Ku ne Monaco xel dem ci France, njiitu réewum France ak ngan gi mu war a amal ci réew mi. Yéenekaay yu bari ñu xëyandul xëy nañu ko. Enquête dina kaay nañu tey lay yegsi ngir nganuk 3 fan. Waaye président bu France di Emmanuel Macron ci Sénégal, li ci am mooy li wolof naan daagu fañ la nobe, ndax réewum France ak doole ji mu am ci Sénégal kenn dootu ko nattable. Recette fiscale yu Sénégal ak PIB bu réew mi, boo ko jëlee xaaj ko ñeenti xaaj, benn ba maanaam quart ba, journal Enquête nee nañu entreprise yu France yi ci réew mi ñoo ko tëyee, mu di Bolloré, di Eiffage, Necotrans, di Total, Alstom, Chemin de fer bu France, Veolia, Auchan, SGBS ak yeneen yu ni mel. Omar Faye bu leeral askan wi ne ci xët mu njëkk Vox Populi, Emmanuel Macron dara indiwu ko ci réewum Sénégal lu dul li ñu dese ak as néew ci économie di ko korkoral, loolee lay seeñu si. Journal bi nañu ñëwuk Emmanuel Macron ci réew mi dafa yëngal géopolitique bi. Le Quotidien nañu moom kay bu yegsee nar naa gisi doxi ñaxtu ba sonn, ne opposition bi nee nañu dañuy mars, kuréel gi taxaw di bañ koppari CFA di Front anti CFA, ñoom it nee nañu dinañ amali doxi ñaxtu. Macron bu ñëwee danañu dégg. Ñu dégg ci xët mu njëkku la Sénégal yi kàdduy Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal. Omar Sarr nañu fa Emmanuel Macron bu yegsee duñu ko may dara, fu mu dem danañ fa dem, fu mu taxaw danañ fa taxaw, bu tourné gis ñu danañu xonq coy ba bu ñu xoolee xam ne am na lu ñu metti. Guerre dafay saf mondial, guerre franc-maçon yeeg nit yi diine yi ci Sénégal, La Tribune nee nañu bu ñu moytuwul dinañu ko dégg ci réew mi. GOF di Grand Orient de France, kuréelu franc-maçon gi doon tëkk waa Sénégal, yéenekaay bi nañu moo waral coalition organisation religieuse yi lëkkaloo ak société civile gi taxawal kuréel gu ñu naan franc-maçon ak ngóor jigéen mukk ci réew mi. Taxaw nañu temm ci bañ a may franc-maçon yi fu ñu yàq seenu nàkk ci Sénégal. Démb def nañu communiqué di ca wax lañu naar ba noppit këru diine gu nekk ci réew mi yónnee nañu fab délégation. Modibo Diarra bu Mali moom, Direct Info nee nañu yónneewul, moo demal boppam ca Touba. Bil journal bi, Modibo Diarra dib candidat ci wotey présidentielle yi ñuy amal ci réew Mali, yéenekaay bi nee nañu demoon na Touba seeti xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ngir nuy ji ko, jaale ji ko, waaye sàkku ji ci moom ay ñaan. Photo bi Modibo Diarra toogee xalifa bi moo nekk ci xët mu njëkku Direct Info. Photo Jean Paul Dias bu muy waxee ba boole ci joxoñ ak gañ ak xinni ko moo nekk ci xët mu njëkku Source A. Moom jiital BCG gi ci Macky Sall ak wàllum processus électoral bi ci la xëy. Jean Paul Dias na neexul ba neexul, waaye gaañ xàmmeetuma leen, rawatina kii di Macky Sall. Moom dafa soppeeku carrément, doon beneen nit, te Macky Sall xam na bu baax li ma koy sikkee. Sikk naam sikkul moom Macky Sall, li am ba des Sud Quotidien nee nañu mooy kàddu yu fi yëkkati woon bërki démb wax jëme ci ministre intérieur ak li mu ne kuy xaar mu jëlub soldaar di ko teg ca boppu ministère intérieur xal seen nga xaddi, ndax loolee du ko def. Yéenekaay bi nee nañu waxam joojee ñi ànd ak moom fare ci majorité bi tàccu nañu ko ñaari loxo, waaye ñi ci kujje politique gi te moom wax ji ànduñu ca wax ja, dañu ko delloosi tegaat ko ci yoon. La Sénégal nañu moom président de la République ma ngay lijjanti leneen. Macky Sall ma nga ca mbalit ma, sant na premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne mu defal ko audit financier ak technique ci wàllu mbalit mi ba mu mën a xam gereew bi fi tonnikati mbalit di doon def fan yi ana lan moo ko waral. Sud Quotidien nañu Macky Sall ngay jeex mbalit ma. Football bi ak journal Record mi ñu xëy xamal ne Pape Alioune Ndiaye ma newoon ca Galatasaray dem na démb ca Stoke City ga ca Angleterre. 10 milliards ak benn yu teg téeméeri million la ñu ko jënde. Record nañu ginnaaw footballkat bii di Imbula Bado di Pape Alioune Ndiaye mooy joueur bi gën a seer ca Stoke City.
Roi de la banlieue, sunu lamb nee nañu Modou Lo la tudd. Modou Lo daan na Gris Bordeaux, Modou Lo daan na Eumeu Sène, Modou Lo daan na Lac de Guiers 2. Mooy le roi de la banlieue. Ki ko mujjee daan moom le roi de la banlieue di le roi des arènes Bombardier B52 xëy na di défendre ak tubayul ak a défendre Lac de Guiers 2 ci journal Les Échos. Bombardier nañu fa waa Sénégal dañoo gaaw a fàtte rek, waaye Lac de Guiers mi ñuy ŋàññi tey ji ak di ko jéebaane yàgg na fee def jaloore. Kii di Modou Lo, Bombardier nañu bu dee dafa bëgg ma may ko revanche am na ko wax, moo gën li muy wax.